Bu mag bi, yàlla na leen wéral te delloo leen ci famille bi, ndax famille bi soxla nañ leen. Di nuyu kilifa diine yëpp yëpp yëpp, fàttewuñu kenn, soppe yëpp ñu ngi leen di ziar. Di nuyu tamit ñi ci biir réew mi, di nuyu tamit ñi ci bitim réew mi, waaye di nuyu nag sama xaritu bopp, sama jigéen Mantulaay Cubbundooy, di ko ñaanal Yàlla féexal ko bu baax a baax a baax. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mantu, namm nañ la lool, macha Allah. Tey nag ni ñu koy defee ci talaata bu jot, xam ngeen di ngeen am Adja Absa, macha Allah, sama xaritu bopp bi. Waaye nag sama moom kenn ci man moom, waaw, kooku nag Adja Ndaag la, nga xam ne moom wax dëgg Yàlla fu ma ko soxlaa, lu mu guddi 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 ci wàllu liggéey bi mu ñëw. Wallaay wallaay wallaay, day bàyyi yitteem yëpp ñëw ci liggéey bi. Ku bëgg liggéey la moom Adja Ndaak, ngeen ñaanal ma ko bu baax a baax a baax, macha Allah. Adja Absa, ziar naa la, namm naa la.
Maa la raw Njaga, delloo ziar. Njaga, weeru koor lañ nekk, weeru koor lañ nekk te ruube baaxul.
Nuyoo bu ngand bi ma nuyoo ak Adja Ndaak ah.
Xam nga loolu yëpp ay xeetu ruube la.
Waaw, kon baax na.
Xam nga yii ngay def baaxul. Maa ngi lay fay Njaga, di nuyu Sénégal yëpp nag, di leen nuyu. Njaga, bàyyil tooñ daal, parce que xam nga yii ngay def nii da ngay yokk xiifu nit ñi.
Wallaay wallaay wallaay.
Maa ngi leen di ziar, di leen baalu àq ci weeru koor gi, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla koor gi Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu koor.
Amiin yaa
Di ñaan jàmm ci Sénégal. Ah, di nuyu sama mag ji baax lool nag, wax dëgg Yàlla, nangoo liggéey, bëgg liggéey.
Nuyul ma sama nijaay, nuyul ma sama nijaay ca Italie, nuyul ma sama nijaay ca
Nijaay de xanaa ni sama nijaay war naa kontaan.
Waaw.
War naa kontaan, fajar lay jóg.
Wallaay dëgg la.
Guddi lay tëdd.
Wallaay dëgg la.
Tubaarkàlla, nekk ci waar wi di dóor, góor baax na, jigéen baax na. Adja Ndak, nuyu naa la lu bare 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 bare, sama mag ji, kenn du yow. Nuyu sama yaay, sama yaay maa ngi koy nuyu, Mbañ Jóob Mbaaco bakkan ba dis gille, sama waa ji, wéral dundal. Jël naa nuyoo bi nag, teggi naa ko ci sa loxo, jox ko Taan Bintu Xumba. Taan Bintu, nuyul ma ñëpp, nuyul ma groupe doomu ndey, nuyul ma famille bi yëpp yëpp yëpp. Maa ngi nuyu waa Maris, jëwriñ Ngañ Mbuub, maa ngi lay nuyu. Lamine Ngom Bambilor, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu ñëpp, ziar naa Sénégal.
Tabaarakallah, jërëjëf Adja Absa. Adja Ndak, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, di am mbégte ak bànneex di feggu ak yow ci émission bu mag bi di waxtaane ko, di nuyu di sargal bu baax Adja Absa Dieng Sall Coro ma jigéen, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Nit ku baax kooku, di baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla mu jéggal ñu, di ñaan sama yaay. Xam naa ne nam na ma, waaye maa ko gën a nam. Buntu la amul li ma ñaga teg bu ma teggee rek, bu soobee Yàlla di ma gis. Maa ngi nii Lu teg ba pare, waaye sant Yàlla.
Ñoo ko bokk.
Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sutura bi ñuy wax nag, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ñàkk suñu mag, suñu xarit, suñu wétal, suñu àndandoo de tous les jours, ñu koy wax Ajaratu Fat Coro Mbaye. Yàlla jël ko démb, ñu yóbbu ko Touba. Di ñaan Yàlla ci barke weeru koor wi, barke bisu altine bi mu gën a àddina, Yàlla na daje yërmande Yàlla.
Ndeysaan, amiin.
Yàlla na ko Seydina Mohamed teeru ci barke Serigne Touba bi mu bëggoon ak Cheikh Ibrahima mi mu doyloo woon. Yàlla nañ ko feelu ci bàmmeel, Yàlla bu mu gis dara lu ko jaaxal. Di ko jaale Alaaji Alassane Mbaye, di ko jaale groupe bi ñuy àndal yépp, Aram Abibu Thiam, Gay Si, Aji Samb, tabarkalla, naw le géwal yëpp ñu ngi leen di jaale Ajaratu Fat Coro Mbaye. Kenn ku nekk gis na ca bopp ci moom, ndax oyofam, ndax jikkoom bu rafet, ndax manager ak uuf ñu ak doomam, bàyyi ñu ak moom. May góobati nag di ndokkeelu, parce que àddina loolu moo ci nekk, bànneex ak naqar. May ndokkeel Ndey Xadi may si bi nga dogo joloor ci tur bi ko Cheikh Tidiane tuddee, Yàlla tuy wuyu borom ci jom ji ak ngor gi ak tab gi. Di ci ndokkeel bu baax Maguette Mbaye ma juma Aram Fall, Yàlla na ko yor ak maam yëpp ci barke yi.
Jërëjëf Adja Ndak, jërëjëf Adja Absa. Di nuyu suñu préfet Jibi Diallo, di ko ñaanal Yàlla ci koor gi, Yàlla dolli suturaam, yokk ay El Hadj Mor Gueye sopp na bi.
Ziara sëñ Mor Gueye de.
Waa kay moom moom xam nga moom daa bokk léegi ci ci équipe bi la bokk.
Yàlla jàmmam yokk. Ci équipe bi la Moom moo war a moom sax
Macha Allah.
Ci la bokk, waaw.
émission bi
Wallaay wallaay, El Hadj Mor Gueye, yàlla na Yàlla dolli sa sutura te jàppale la ci biir, jàppale la ci biti. Noox, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyuwaat ñëpp. Dañuy daal di ànd ak MD, waaye équipe bi xam ngeen ni Mab moo ko jiite, Cuun topp ci MD moo nekk ca ginnaaw. Di ko ziar moom MD bu baax a baax. Dañuy dem nag déglu ji reportage bi nga xam ni moom la xale bi nettali ñu ci diggante sëyam ak tamit waajuram bu góor ni mu ko taxawee ci sëy bi.
Sëñ bi, dama amoon benn problème, bëggoon ko mu ci jàppale.
Waaw.
Problème bi leen, man dama amoon jëkkër. Mais nag sama papa moo ma ko mayoon, mais nag man bëgguma ko woon.
Waaw.
Man keneen laa bëggoon. Parce que moom ay mbokk lañ. Sama papa may ma ko. Ma ko may, man waxoon naa ko papa man bëgguma kii. Forcé ma may ma ko. Yàlla def na man ak moom nag am nañ nag benn doom. Defe noonu Yàlla def na am benn doom.
Waaw.
Avant maa nekk en état sax laa ko doon ñaan ba moom bañ ma kaa may. Ne ma duma la ko ma ne ma nekk en état ma koy ñaan ba bañ ma kaa may ma am doom luñ tudd ba pare, mais Yàlla defoon na nag say jéegu ma woon mas maa dem seen kër nag.
Yàlla dafa defoon man moom bëgguma ko woon, naturellement bëgguma ko woon, parce que kooku man moom génn nañu, mosuma gisante. Ñu tëba tëb rek may ma ko.
Kan moo la
Ay mbokk lañ woon nag. Sama papa moom ko may at moom nijaayam. Parce que ñun ay mbokk la, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Parce que man bëgguma ko woon. Kooku mosuma kaay gis. Sama papa mi moo ko may sax mosu kaa tëj ba sama papa am naa doom ba sama doom fer, mu door a gis sama jëkkër man.
Ah, kon nan la ko may, nan la ko maye?
Ñoom daal téléphone daal lañ doon déggante. Ñame de waaw, ma ne téléphone lañ doon déggante.
Ok, léegi kan moo dox ngoro gi?
Ngoro gi moom nijaayam, sama borom kër nijaayam moom moo dox ngoro bi. Parce que moom ci famille bi yëpp kuy am jëkkër moom moo lay doxal ngoro.
Ndax tey biñ la ko may laaj nañ la sa xalaat ba nga ne déedéet wala waaw?
Billaahi wallahi laa lay waatal ak noddu timis gi laa lay waatal, laaj ñu ma ci dara. Mosu ñaa toog ne ma ndax ci bëgg nga ko wala bëggoo ko. Dañaa ko tëb rek may ma ko te man bëgguma ko. Ma wax ko sama yaay ne ko man bëgguma ko te man dama rus sama papa. Sama yaay ne ma man duma la ko xal, am nga sa gémmiñu bopp. Ma ne papa man bëgguma. Léegi nag ñoom nag ñu dox ko, ñu naan jànk bu tollee gisee dangaa war a sëy. Ba Yàlla def na bañ may ma ko. Sama papa sama jëkkër may na ma te moom sama doom fer na, ëmb naa sama doom ba mu fer, mu door a gis sama jëkkër. Maanaam daanaka daal 3 at daal wala xaw ma 3 at yi li ko manqué bëriwul, muy door a gis sama jëkkër tam may ma ko. Wallahi azim billahi wallahi Yàlla def na.
Ana fi mu sëy dafa sori?
Soriwul de, man sama kër jëkkër sax mosuma faa dem, moom moo daan ñëw suñu kër. Parce que man sama papa nekk sa kër ga.
Ah, d'accord.
Sama papa maanaam moom day dem voyage, bu ñëwee kër ga semaine la fay def wala 4 jours delluwaat. Maanaam moom li mu def ci àll bi moo ëpp parce que moom forot la.
Ok, léegi nan nga dundee sëy bi, nan nga dundee sëy bi? Ndax sa jëkkër xamoon na ni bëggoo ko?
Moom xamoon na ko parce que bu ñëwoon foofu bu daan tëdd ak man daf ma daan forcé. Wallahi azim daf ma daan forcé. Tey jii Yàlla def doom ji ma am man ak moom, yaakaaruma sax doom ji baax na ma Yàlla baal ci wax ji. Tey jii doom ji ma am ak moom daf maa forcé tëdd ak man, ci la doom ji jaaree sos ba tey ji mu judd.
Ñaata at ngeen sëy?
Moom mu ma takk 2015. 2015.
Waaw.
2015 ba 2021. Ba tey ma koy ñaan baat, mënut a fexe ba may ma ko.
Te heure bu financé nga ne ko may ma sa baat, sama baat bëgguma la.
Moom nag gëj na fi parce que man moo ko gëjee gis, mais mayu ma baat, moom lan la may wax.
Maanaam bi mu demee ba sonn ci may ma sa ba bëgguma la daal, ci la demee, ci la toog.
Waaye ci la toog parce que daf ma doon woo ma koy saaga naan ko bëgguma la, bàyyi ma, nekk ma ko koy wax. Mais moom daal bu ma nekkaa may ma sama baat lan la may wax, danaan ma sama nijaay bi takk sëy bi, ma xam lan la may wax, sama nijaay bi takk sama sëy ak sama ñoom papa, ñoom ngay waxal, man sama yoon nekku ci, ñoom lu ñu wax rek baax na. Wallaahi azim ni la may wax, barke Yàlla.
Rawal.
Te man xool damaa sonn muñ ba sonn, damay toog sama doom, wallahi dama daan toog bëgg lu ma jëndee bu weer dee bu ma nekkaa damay liggéey dina ma bul dem toogal lu ma am ni bokk ko. Yenn saa 3000 francs la may yóbbante, 3000 francs yooyu bu ma ko yóbbante mooy jëndal ni sama doom paquet 2500, 500 moo ci des. Te sama doom bu fere time fere ma war kaa jëndal soow, war kaa defaral lekk muy lekk. Ma nekkaa damay liggéey mu ma doo bu liggéey.
Léegi Léegi yow bi nga toogee 3 at gisoo ko, amul ay MD, ay xale yu jigéen yoo xam, ay xale yu góor yoo xam ne ñoo ngi lay bëgg.
mu bëggee diw. Moom avant maa takk sax am na ko ma nekkaloon ko xam ne dama kaa bëggoon.
Waaw.
Avant maa takk man. Am na ko xam ne dama kaa bëggoon.
Ana kooku?
Kooku militaire la, militaire la.
Waaw, anamu?
Far Yàlla def, far Yàlla def.
Waaw.
Man ne ci laa demee ne ñu mayeen léegi moom mu dem parce que moom sax bëggoon na maa takk.
Waaw.
Ba mu ne ma yow mi sax boo divorcé sax naa la takk.
Waaw.
Pour léegi nag Yàlla def na ba na ko nag bañ bàyyante léegi nag instant yi waa jooju am na jabar.
Ok.
Ba ma gisaat keneen.
Waaw.
Bëgg ko.
Waaw.
Mais man suñu waa kër moom xam nañ ne man am naa far.
Waaw.
Parce que man damay toog di digganteeg moom sama kanamu yaay. Sama kanam papa, bu ko defee ñu naan ma cekan ki nga may moom laa bëggul, moom laa mënta nekkal. Kooku damay toog wallahi azim événement jot ma ne ko yóbbante ma damay xott, danaan maa yoru ma, ma ne ko waa léegi kon ne comme ko yoroo léegi xotti la sa doom. Man garaawul, mu ne ma man ak yow benn lañ lijjanti. Wallahi azim lii la may wax ne ma lijjanti.
Ok.
Ma dem nag ba sës nag, man nag instant yi dama sonn, ku ma dimbali jàppale ma.
Jërëjëf MD, déglu nañu xale bu jigéen bi, nee na moom kat baayam moo ko may jëkkër, mais xale bu góor ba mu ko may sëy naag xale bu góor bi ay at te baayam musu koo teg bët. Kan moo ko dox? Nee na nijaayam nga xam ni ci famille bi kuy am jëkkër moo koy dox, nee na moo ko dox. Beneen bi mooy mësta bëgg xale bu góor bi te waxoon na leen ko, waaye dañ ko cee forcé ba mu dugg. Bi mu duggee nag dem na ba nga xam ne doom jim ci am sax xale bu góor bi da koo forcé. Moo tax sax mu am ceeg moom doom, parce que ci reportage bi dégg ngeen mu ni est-ce que doom ji sax dina baax, na ko Yàlla baal, waaye yaakaaru ko.
Dem na ba nga xam ne tamit topp na ci xale bu jigéen bi ci première guddi noos gal, xale bu góor bi guddi noos ba la ko wax ni ko may ma sama baat. Ba tey ji nii xale bu góor bi lànk, waaye xale bu góor ba dem na jaaratu fa, toppatoowul doomam ba pare mayu ko baat Adja Absa.
Ah, doy na waar de Njaga. Man dama yaakaar ne nag
Wàllu sëy yi léegi taf tafee la ko promo, surtout sëy promotion yi ñu niñ ko waxee ak yooyu.
Sénégal, waaw, xam nga toujours nit ñi toog di waxtaan.
May la altine nga sëy talaata.
Waaw, ñi ngi waxtaan pour Sénégal lu ko jëmale kanam, lu ko baaxal. Mais dama yaakaar ni fukki nit bu ñuy gas fukk di suul kan du mën a am.
Déedéet.
Ñun ñooy yàq suñu biir kër yi, ndax dara gënul neex doom. Mais nga jël sa doom mu war a am bonheuru boppam nga yàq ko. Mais nag bëggoon naa suñu papa Youssoufa Seck, bëggoon naa mu dugg laaj boobu ma yóbbante ko ko, ndax say mariage forcé boobu dañ koo war a teg nit ki mu nangu ko, l'islam daf koo nangu wala nanguwu ko?
Waaw.
Ndax après métit bii xale bi di ci dund lu nekk mën cee am. Njaga, traité nañ fi kaa bu ne nit dee ci sëy, ñu dóor la ba nga dee, nga rey sa jëkkër baa nga xaru.
Waaw. Waaw.
Baax nag moom ci côté doom ji, baax Yàllaa ko yor, Yàllaay baaxal loolu, bu mu ko sax xalaat. Jur na doom ji, su xalaatee ni doom ji mën naa baax wala mën naa bañ a baax, loolu yëpp stress la. Yàlla mooy baaxal nag ko bàyyi. Mais daal xam naa ni mariage forcé war nañ ko arrêté ci Sénégal gi ñu nekk, parce que amul njariñ, ay problème lay jur.
Dëgg la.
Chaque jour dinañu jaabante dem di arranger sëy bi, dina baax wala du baax. Duma dugg nag ci ni ko demal nga tas sa sëy, ndax parents yu bari dañuy tëkku seen doom. Dañ lay wax boo génnee ci sëy bi nangam ak nangam di la ko wax, te nag kilifa dafa sacré. Donc ñoom kilifa yi nañ xool li ñuy teg seen doom yi, Njaga.
Jërëjëf Adja Ndak.
Waa, xam nga man maa ngi indi ci volet responsabilité waajur yi. Parce que xam nga waajur, doom ji demandé wul juddu. L'enfant n'a pas demandé à naître. Su fekkente ne Yàlla daf la may te nit am na soxna dund ba dee amul doom. Kon ki ko Yàlla may war nga xam ni joxu la ab objet booy sànni. Sa responsabilité nag mi ngi tàmbalee ci nga xam ni kii nga yor, yow may xiyaam boo duggee ci bàmmeel bokk na ci liñ lay jëkk laaj. Liñ la mayoon njaboot gan ci am noo ko sàmmee. Loolu jar na bàyyi xel. Mais je crois que boo gisee léegi parent amatul benn pouvoir wala joxatuñ leen gëdd bi ñu amoon, daf ci am ci ñenn ñi nga xamante ne ñoo tax may wax, parce que ki nekk waajur ba pare assumer ay responsabilités am taxul may wax.
Voilà.
Mais ki nga xam ne ku mel ni koo xam ne irresponsable, jël sa doom bu jigéen ak ni jigéen sacré ak ni doom mel ci xol, nga jël ko may ko koo xam ne xamuloo ko, gisuloo ko, soit ñaar rek moo mën a tax, soit sur le plan financier nga yaakaar ci loo ci am, wala nga jël ko rek pour dégager sa responsabilité, doom di wàcc la.
Dañuy abusé,
Xam nga jur sànni du jur rek rey.
Déedéet, déedéet.
Jur sànni du jur rek teg fenn ñu jël ko jàpp la.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Jur sànni mi ngi ci tàmbalee ci yow mi jur sa doom te jëlu ci benn responsabilité. Parce que bu ñuy wax ndey ak baay pour ñu taxawu la ëllëg la, ñu encadré la ba nga mën a réussir ci sa àdduna. Mais doo fab sa doom sacrifier ko ci âge bi mu toll, mu leer la ni kii sa vie est foutue, àddinaam yàqu na. Parce que mi ngi ñaan divorce, xolam neexul, mi ngi la xalaat ndax doom ji ma ci am dina jub, mi ngi xalaat est-ce que du dajeeg benn bis góor boo xam ne day exploiter loolu nekk ci moom, mën ko utiliser ci beneen fànn, mu indil ko ak mooy Yàlla goo xam ne bu ëllëgee daf ci am ay daani Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Te gis nga àddina njaga dafa jara seetaan. Gis nga kilifa yi nañ jël seen responsabilité. Am na ci borom kër yoo xam ne vraiment duñu borom kër, duñu ay kilifa, ay kilifa nga la ñu doon. Nekk ci kër fab say doom ku ñëw rek nga daal di maye joxe, kii sax xamuloo ko. Te loolu c'est grave. Bu ëllëgee bu demoon sëy par exemple ñu rey ko, yow looy laay? Mais yaayam ji ci kër gi anam, ana ay nijaayam, ana ay bàjjanam? Parce que famille Sénégal bu ñuy wax une famille élargie, mooy bàjjan, tante, nijaay, ñëpp ci lañ bokk.
amatul.
Kenn ku nekk war nga ci indi sa wàll ci yar bi ci biir kër gi. Kon am na loo xam ne yaayam bu tëlee, bu jéemee fekk jéem na ba tëlee, mu dem seeti magam wala papaam. Am na ko nekk ci ligne bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Bismillah, ñoo ngi lay déglu.
Kooku la Cheikh Sarr.
Defal un numéro bi nga def, da ngay def un, dégg nga? Jërëjëf. Aha.
Xam nga loolu mi ngi ci nga xool ki ngay may sa doom. Su liggéey lan moo ko ci mën a fekk? Yow kon mooy bu fa dee du ma ko fa fekk. Naa jël rek suul ma ñàkk. Am na ñoo xam ne suuxa doom xamuñu lan mooy valeur bi leen Yàlla may.
Lay dëgg la.
Te loolu jaga responsabilité bi xale bi defu ci dara. Parce que koo xamul gisoo ko, ñu may xëy may la ko, sa papa ji la ko may sax xamu ko, sa yaay tam toog ni pat ci kër gi, parce que jigéen aussi am na taxawaay. Am na ci part de responsabilité, am na baatam. Na dem seeti ay bokkam ñu ñëw wax ak borom këram.
Bëgg ko te jur na ci déjà benn doom, balaa leneen di ci soxee ko wala ñu bari ñi ngi dem à la déroute. Lu mel noonu ko leen ko indil. Ñi ngi dem xëy suba bàyyi seen doom ci dëkk bi rek dem beneen dëkk nekk fa leneen. Yu bari jigéen a ngi taxaw ci mbedd wala muy am lu muy jëfandikoo loo xam ne ci lu mel nii rek la jóge, wala nga dof. Wala nga dof parce que am na loo xam ne xaju ci boppu xale. Mag mu majeur sax am say faculté, am ay moyens, attanuloo ko parce que stress baaxul. Waxuma laa xale bu ndaw. Boo tëddee yaa ngi xalaat est-ce que du xaru un jour, on ne sait jamais dans la vie. Yu bari mi ngi xaw ñu koy nës nësal di ko bàyyi. Yu mel nii moo tax ñuy interpeller waajur yi, ñu xam ne doom nawle la. Te lu la Yàlla may la loo xam ne su ëllëgee di nga ko défendre, dinañ la ko laaj ci kanam sa borom.
Salaamaaleykum. Allo. Ok, demal. Di nga ko layoo.
Xam nga loolu dafa am solo, di nga ko layoo sa diggante ak sa borom. Te loolu nag daf ci war a am. Bu fekkente ne man sama jëkkër moo jël pouvoir def dictateur, jël def li ko neex, man ma seeti sama ay bokk. Nit am na ay mbokk, mais àddina bi du ñu bàyyi rek ku nekk lu la neex nga def. Dara la ci fekk. Man loolu impunité bi ci réew mi war nañ cee wax. Ku am ndey am baay am nijaay ak i càmmiñ war nañ laa mën a jàppale.
Très
Bu problème posé woo ñu taxaw wax ci.
Bonbon Ndiir moo ngi nekk ci Facebook officiel. Mu wax ni parfois parents yi dañuy am 10 doom yu jigéen, daw responsabilité ci wàllu dépense dina tax ku ñëw rek ñu joxe seen doom yi.
Ba wax.
Maye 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 maye. Mais xanaa xamoo ni jigéen bu dee sëy ci kër, jigéen bu dee sëy ci kër, kër ga muy sëy pour ñu respecter ko, pour ñu respecter ko mooy nu fay gis ay mbokkam, mu am kilifa.
Saraxe, dañuy saraxe. Mu am kilifa.
Wallaay bëri na jigéen ñoo xam ne dañoo tum ranke ci néegu sëy yi, ñàkk gis seeni mbokk dina ci nekk.
Gis nga Njaga, may nga baal ma, may nuyu Rama Soumaré bu baax, madame Diémé, di ko ndokkeel.
Rama sama ah macha allah Rama na sëy bi barkeel, sama xarit la, sama jigéen la.
Rama xam waaw kay, ma koy ndokkeel bu baax di wax sëy bi Yàlla na barkeel. Mais man cas yi may gis Njaga, contradiction bi ci nekk moo ma jaaxal. Dafa am contradiction. Parce que tey xale bi day bëggante indi ci biir kër gi. Bu arrangé wul parents yi dañ naan fan la dëkk, kuy maamam, fuy cosaanam, lu muy liggéey, lu mu am.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Foofu la ñuy tënke xale. Bu leen neexul rek ñu ne xale bi du ci dugg.
Waaw. Même bu neexee xale bi, même bu neexee xale bi.
Léegi yow même bu neexee xale bi, bu dee xale bi moo bëgg, bu dee xale bi moo bëgg, danañ ko toñ-toñal ba sëy boobu du am.
Waaw.
Waaye waajur bu jël sa doom maye ko, xamoo fàlle yu waaji, xamoo garayam, xamoo lennam, lijjanti woo fu waaji dëkk, ki takk sa doom lan la, xamoo il est violent, xamoo dara. Nga jël sa doom bi nga xamante ni yaa ko jur, li gën a neex ci àddina, gën a neex xaalis, gën a neex or, gën a neex jamaa mooy doom. Nga jël sa doom may ko koo xam nga, maanaam nga jël ko saraxe ko. Te da ngay gis kilifa boo xamante ni dina yeb doomam mu sëyi, mu muñ loo ko lu nekk ba mu des dóor, ni sama doom kenn du ko dóor.
Dëgg la.
Dëgg la.
Loolu dañ koy gis.
Koy mi ki mat kilifa.
Kilifa yu baax yépp dañuy sëyloo seen doom ci ngor ak sutura. Mais nga jël sa doom sànni ko ci foo xamante ne xamoo ko, pire encore muy souffrir, nga xamante ni kii li muy dund ñëpp xam nañ ni metti na, ndax xale bii li muy dund metti na. Xam nga ndax yaa ngi naan ana yaayam.
Lool lool lool.
Mais kilifa bu mel nii lu ko yaay mënal? Soxnaam mënalu ko dara. Boo moytul soxna ji, soxna si ma ngay dund pire ci biir kër ga, daf koo mënul a wax. Xanaa xale bi dafa bokk ci 2.0 yi rek, génn xam média mën a wax soxlaam. Mais kooku xam naa ni soxnaam mi ngi dund safara. Te loolu nag dañ cee war a waxaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu xam ni doom nawle la.
Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo. Allo. Aca MD bu duggaatee rek incha allah. Nga ni doom nawle la.
Njaga, doom nawle la. Toujours ñuy poser ay questions di laaj lan moo tax divorce yi bari, lan moo tax divorce yi bari. Lu ci ëpp bu ñu toogee fii di traité cas yi dañ naan xale yi moo tax divorce yi bari, xale yi sëyatuñu, xale yi nangam ak sàngam.
Waaw.
Mais nag nañ delluwaat ginnaaw ñu xool loxo waay jur yi, ni ñuy nekkee, ni ñuy dugale xale yi ci sëy, ni ñu leen di sëyloo. Sëyu démb ak sëyu tey ute na de. Xëy na sëyu démb mënatuñ koo am parce que àdduna day dox, waaye nag la baax doo ko sànni carrément ci mbalit ma. Da nga cey cof di ko indi muy topp génération yi ñu jël ci ligne bi.
Allo, bisimilah.
Salaamaaleykum sëñ Youssoufa.
Allo, bisimilah.
Bismillah sëñ Youssou.
Waaw, na ngeen def?
Ñoo ngi lay ziar Seck.
Soxna Ndaak ak sunu jigéen bu baax boobu. Moom itam ñu ngi koy nuyu.
Adja Absa.
Fekk fekk.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nangul leen koor gi.
Amiin yaa rabbi.
Amin yaa rabbal alamin.
Di ñaanal Mantulaay ba nga ma ne feebar na rek boobu laa def ne ko téere waxee basmala 100 basmala.
Dëgg la.
Ñu ne nit bu feebaree nga di ko jàngal bi bismillaahi rahmaani rahiim 100 yoon.
Nee nañu feebar bi dana di dellu ginnaaw.
Alhamdulilah.
Kon yal na ko Yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbi.
Bismillaahi rahmaani rahiim turu am doole la. Alxuraan lépp ak tawriit ak injiil yëpp ci biir ba basmala. 10 araf la ak juróom-ñeent. Boo ko waxee sunu borom giññe ci màggaayam, nee na sa buntu sawar yëpp tëj na. Waaw. Kooku mooy bismillaahi rahmaani rahiim.
Dëgg la.
Le xam nga rahmaan gi mooy xéewlu àdduna yëpp. Ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Rahim xasatan lil mu'miniin ak jagle la yowmal xiyaam, ñi Yàlla bëgg a yërëm rek mooy rahim. Waaw, léegi waxtaan woowu nun wax naa ba tàyyi, nee naa kilifa yu bari ñu ngi nii yowmal xiyaam, bu ñu demee bay bëgg a dugg àjjana, seen njaboot ñoo leen di kale.
Wallaay wallaay.
Sunu borom waajur amee na njaboot àq, maanaam àq te amoon na waajur, maanaam ak ñi doom it amee na waajuram àq. Ñoom ñëpp daal dañoo war a liibar rek, kenn ku nekk jaar fi nga war a jaar. Léegi jigéen moom boo koy mayee laaj ko ba xam ki nga koy may bëgg na wala bëggul, waaye waroo tëb tëb rek daal di ko maye. Waaw, boo gisee sax da nga war a enquête sax ki ñëw di ko bëgg. Fan la dëkk ak ay waajuram ak yooyu yëpp. Moo tax téere bi di léebu ni rey sab taaw, xas sab taaw, génn sab taaw. Yooyu yëpp dafa am.
Wallaay wallaay.
Nit ki lépp bu su fekkee yaa ko jur te bëgg ko, boo koy dugal fi nga ko dugal na nga ko gëstu ba mu leer nañ. Nit ñu njëkk ñi, mag ñi, noonu la ñu daa def, dañu xool nit ki jikkoom ba mu neex ko, moo da ko may kiyam. Dëgg la nag, mag ñi ñoom daal dañu bu njëkk daal dañu tëb tëb rek maye. Waaye ñoom fa ñu koy dugal dañu koy xam, dañu xam ay waajuram, xam yaayam. Waaw, waaye daal képp ko xëy muy góor, jigéen bu la lee bëgguma la, soxlul topp.
Dëgg la.
Ñu ni ngora lu ci nuyu rek feeñoo na ci tàmbali ba.
Tabaarakallaahu sëñ Yuusufa, lu loo gis si sëy rek feeñoon na ca ngoro ga. Aja Ndak, xale bi da cee wax ci biir reportage bi, ñu bàyyi ci xel wax ju garaaw. Dafa wax ni moom kat ñaan naa ko baat mu bañ, waaye maa ngi farantu si sama kanamu yaay sax, dañ may woo téléphone, sama yaay dina xam ni kii may woo nii sama far la.
Ami ñooñu comme kon ñoom dañ ay complice lañu. Ay complice lañu. Parce que gis nga jaga lu àddina metti metti rek, kenn ku nekk war nga am nga taxaw ci sa ngor.
Dëgg la.
Yaayam su demee ba mën a reconnaître que doomam ji kii koy woo farama, war na mën a jël responsabilité am tas sëy bi.
Dëgg la.
Li nga xam ne mooy yoon, loolu moo jaadu. Parce que gis nga jur doom rek wàcc nii, doo dundal, doo woddu, xamoo fu mu fanaan, xamoo fu mu yendu.
Doom yi bari ay jirim lañu.
Mais Te xam nga bu fekkee mënuloo yor, parce que Yàlla tegul kenn lu mu Soo mënul bàyyi, bul jël, bul jur, mais jur di teg.
pourtant seen waajur yee ngi dund. Walaay dëgg la.
Yow am na ñoo xam ne l'essentiel mooy nañu am doom rek di jur di teg.
Walaay waaw.
Que mu nekk benn ñu mën a yor, ñaar ñu mën a assumer responsabilité bi, seen yoon nekku ci. Nañu jur pléthore teg ci kër gi, di dem di dikk, bu ñu añee baax na, bu ñu solee daal seen yoon new ci, bu ñu solu mbubb, bu ñu jàngee. Mais gis nga boo gisee perversion bi bari, yàqute bi, xale yi ñii di drogué wu, xale yu góor yi di agressé, ñu ci bari amuñu kilifa. Kilifa ci tur rek, parce que nit ku juddu am nga ndey ak baay.
Dëgg la.
Mais am na li war a tudd kilifa mooy nga jël sa responsabilité, assumer sa rôle de père. Mooy dundal, woddu, yaral, loolu góor la war. Jigéen ji nga xamante ni moo def, moo jur doom nag, moo ci war a topp ci taxawaayu baay bi, ànd ak moom di defar éducation doomam pour parfaire ay jikkoom. Su dee ma ne ah sa baay bëggul lii de, boo gisee lii de sa baay tey nga dee. Mais loolu ku ko déggati léegi? Bu sa papa nga ñëwee nga dee, ku ko déggati? Parce que baay bi amatul benn responsabilité.
Benn Responsabilité.
Mais kooku boo ko jërul, doom ji sax bu eggee ba benn âge bi dootu la respecté. Te li ko waral nag mooy dañoo fopp suñu doom yi, sànni leen ci mboy gi ba ndax leen ci biti. Loo am baax na, heure boo ñëwee baax na, ma yow foo jëlee lii? Léegi contrôlé woo sax sa doom bu jigéen téléphone bi mu yor, wala sa doom bu góor bu ndaw, xale bu ndaw. Moo tax lu yi bari yi yu bon bon yi dafa bari. Li ñu gis léegi, bu njëkk même bu daan amaan da nga koy dégg par benn ci dëkk bi.
Mais léegi foo dox ñu naan la jigéen bi dafay def lii, góor bi dafay def lii, parce que facilité bi.
Wallaay bi ci am.
Bëgg nañu am ci téléphone yi, bëgg a sol ci yére yi ak dàll yu cher yi, mais il faut que góoru saay-saay nax leen, jox leen xaalis pour mën leen utiliser. Il faut que jigéen bi nga xam ne dafa fa bëtam teg ko ci ki nga xam ne ndeyam am na wala baayam am na te ñu assumer seen responsabilité, mu teg ko ci bëgg li mu am, mu am ko te amul, jàngul, liggéeyul, goru yettul, ndeyam joxu ko, tegu ko sax ci condition yu mën a jaare pour réussir. Boo gisee loolu bari ci àddina, ma daw responsabilité yi, les irresponsables. Am na góor ñoo xam ne daal ñu ngi dund ci kaw suuf, mais ne leen wér ni suñ dajee ak seen borom dinañ xam ne lépp dëgg la. Te man daal xam nga jigéen daal war na seet def un choix judicieux, parce que ni sax njaga dafa lëndëm, kenn mënu ko xam. Mën nga dugg ba ci biir fekk ci loo xamul lu mu doon.
Walaay fekk fa leneen, walaay dëgg la.
Waaye bu góor dawee ne jigéen takk diggam xam ne moo jur, te ñaar ñu séq liggéey te bu yàqoo ñu jëñ ko kenn ki, kenn ki na takk diggam, redoubler d'effort, gën a def li ki góor ki deful. Parce que bu ëllëgee dan naan doom ndeyam.
Lay doon.
Ki ngay sëyet sax bu doom ji bonee danaan man sa doom ji dala koy jox. Te du leen ko boole dana suñu doom mukk mosoo koo dégg.
Walaay dëgg la. Mukk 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 mukk.
Benn góor musul taxaw ne jigéen suñu doom bi. Su bonee mu ne sa doom rek, su baaxee mu ne sama doom ji.
Sa doom la, walaay.
Suy gisee moom sax doo ko yëg. Di séq moom loo xam ne bëggul yow yaayam nga nekk ci au courant. Mais loolu sa fierté lay doon parce que xam nga di œuvre nga, daj nga lu jar bu ëllëgee sa doom am taxawaay. Te loolu dafa jar a bàyyi xel.
Lay dëgg.
Te jigéen nag su fekkente ne taxawaayam ci biir kër gi amul benn sens, amul benn point ci jëkkëram ak ci njaboot ji mu jur, mais kooku tuddul jigéen, du koy waddu rek di jigéen njaga.
Très bien. Tabaarakallaahu, 88 la 628 89 90, ngeen bës 1 2, 88 628 28 28, ngeen bës 2 ngir ànd ak ñun. Seeni xalaat da ciy am solo lool. Bëri na jigéen bu sëy ajaar sa sëy ca kër ga, wallaay baay ba lay sëyal, ndax baay baa ko fa bàyyi waaye bëggul jëkkër ji. Bëri na jigéen ñu baree ngi sëy ci biiri kër, seen kaddu baay moo tax ñuy sëy sëy bi. Parfois sax ñu ni pourtant am na fa njaboot, njaboot yemuy fay am bul xam nam fa amee. Parce que kii nee na bii sax daf ma koo forcer moo tax sax doom ji juddu ci. Boo dee calculer njaboot yam fay am, da ngay defee ni sëy ba neex na, mais du la mas a wax ni la nii la ñuy sëyee, waaye seen bàyyi leen fa bàyyi. Mu doon jigéen ñu bare bari bari tey ñoo ngi souffrir ci biir néegu sëy yi, te walaay sëy bi seen bàyyi la ñuy sëyal, waaye seen sëy yu ñëw seen jëkkër.
Xam nga njaga, Afrique dañu yaakaar ni duñu ay nit, moo tax yeneen ñi di ñu jàppe nit ñuy jàppe. Ndax bu ñu xalaatee ni jigéenu Sénégal warul am bonheur, man loolu dama koy wax di ko wax di ko waxaat. Kañ lay yem, fan lay yem? Parce que dañ naan sa yaay na muñ pour doom yi mën a màgg baax. Kon sa yaay du am benn bonheur, day muñ rek, day muñ rek, na sëgg rek. Doom bu jigéen bi ñëw tamit day topp ci tànku yaay ji, dañ naan ko muñal.
Dëgg la.
Kon Sénégal fii jigéen waru fi am bànneex, man ci ni ma ko gisee. Neewuñu nga fo, neewuñu nga def leen, mais nit ku nekk war nga am bànneexu xol.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ni góor ñi di dunde seen xol di gundaanaat, noonu la jigéen war a dunde nag. On n'a qu'une seule vie. Léegi da nga bëgg a toog, nga dugg ci néegu sëy, war a am bonheur, war a kontaan, di misère di misère ba dee.
Salaamaaleykum.
Di xaar yére yi. Ñoo fay sama monsieur.
Allo. Da ngay wàññi télé bi.
Mais dañuy ñaw di ko dugal seen suuf
Acca ñu dem. Waaw.
Ah, nga misère di misère ba dee. Ñaata xale ngay gis nga dugg ci kër, fekk fa seen papa, fekk seen beneen tàntaa leen yor, seen yaay faatu na.
Dëgg la.
Ndax xol bi dagg, kenn mënu ci dara. Léegi loolu moom dañ koy dopp ba kañ? Jigéen du kontaan.
Dëgg wallaay dëgg la.
Léegi sa papa bi nga xamante ne moom ngay dégg kàddoom, du respect moo tax ngay dégg kàddoom, mais dafa am kilifa yoo xam dañuy terroriser seen doom yi ci biir kër gi. Dañ leen a terroriser terroriser ba seen doom yi dootuñu xalaat, xamatuñu. Def nañ leen armée, nii la ñuy xoole, foofu la ñuy jubal, fi ñu bëgg la ñuy def. Papa ji bu waxee wax ji dootul teggeeku, xoolul ndax doomam am na bànneex wala am ko. Papa boobu ban papa la?
Ban papa la, wallaay dëgg la.
Te papa jooju boo ñëwee ci biir kër gi nga xool papa ji, am na aawo bu mag màgget mu abandonné ko teg ko ci ruq ba, am na ñaareelam, am ñetteelam, am ñeenteelam bu tuuti bu dolloog doom ja, foo xam ne fa lay seddale xolam di ko bégal.
Dictateur.
Kon xam na ne xol day sedd.
Dañ ko jël. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw soxna si.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay siyaare.
Ñoo ngi la koy delloo bu baax.
Alhamdulilah, foofu Sen TV la.
Waa Sen TV, waaw.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare di tamit di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Waaw, kooku Njaga.
Njaga la, waa bismillah, ñoo ngi lay déglu bu baax seex bi.
Njaga, ñu ngi lay siyaare. Njaga, dama bëggoon a am sa numéro, am nu ma la expliqué. Mais aussi pa bi génnoon tamit, dama soxla woon numéro Pa Seck.
Jël sama numéro 78 111 68 68 la. Moo ngi noonu si écran bi. 78 100.
Écran bi ah.
Waaw, moo ngi ci écran bi, waaw, moom moo mujj ci écran bi. Ah, acca.
D'accord. Merci beaucoup. Paa bi mën naa am numéro?
Waaw, xam naa ni du commercial de moom, xam naa ni boo paree woo ma rek yow. Acca, bismillah.
Cey Njaga. Lay Faal, cey Faal.
Waaw, cey Fall.
Cey Faal kay.
MD, dégg nga Adja Absa ne cey Fall.
Cey Faal moo tax namm naa mantulaay.
Téléphone bi mën naa dugg, dégg nga.
Waaw, namm naa mantulaay, yàlla na Yàlla fëgg boppam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Gis nga Njaga, ci côté boobu may wax, ci côté kilifa yi, nañ wàññi seen dangar. Parce que mënoo leen a bëtt, mënoo leen a tëb. Kilifa kilifa rek la.
Dëgg la.
Mënoo koo def lenn nag. Kon ñoom ñoo war a seetaat seen bopp.
Allo, waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku la Cheikh Sarr.
Waaw, bis non, Sen TV la.
Ah, Sen
Cheikh Sarr, da ngay bës 1.
Ma def ba mës 1.
Waaw.
Waaw, ok.
Ci côté divorce bi surtout, Njaga, xale bi bu toogee bay dem nag léegi di farantu. Am na ku nekk ci ligne bi wala dem na? Bu toogee bay farantu te yore sa sëy, kooku na dem divorce ji nag. Dagan na nag léegi. Te Sénégal nag jàpp ñu fi kenn jàmm. Sëy boo gis ñu koy sëy te sëy ba mënatu la dem, am na foo xamante ni boo fa demee ñu tas sëy bi.
Dëgg la.
Nga mën a dem doxal sa àdduna. Mais ay parents waruñu ko seetaan sax muy nekk ca naka su dul noonu. Moom mi ngi tiit ci doom ji bon. Waaw kay nag, mi ngi soog a ubbi buntu bon nag ci doom ji. Mi ngi koy soog a ubbi, ndax di sëy yore sa far di def lu la neex, say waajur ànd ci ak yow. Ñooñu moom ban xeetu parent la am? Ban xeetu waajur la am? Sénégal am na yoon, même buñ la takkewul tribunal, bu tas jotee da ngay tase ji tribunal, te bu demee ñu tas sëy bi. Parce que jàpp ñu fi kenn jaam nag. Loolu moo am.
Xale yu jigéen yi souvent ñu jéeñ leen ni leen dañuy am jëkkër am far. Maadu bi ñuy dugg ci sëy bi, dañ leen a may ku ñu bëggul, seen xel di nekk sa far wa saa su nekk.
Bari na, ndax ka ngay bëgganteel bu accès sa papa laaj fuy cosaanam, ndax arrangé wu ko.
Waaw.
Ñàkk koo arrangé. Xam nga tey jii Njaga, am na foo xamante ni boo fa demee ñu laaj la ay pièces, di la laaj ay pièces, lépp mat, ñu laaj la loo amul wala ñun la excès de vitesse la. Te xamu te mënuñu ko justifier. Papa ji nag bu ñëwee laaja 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 laaj pièces yëpp, pièces yëpp mat, da koy tam dëmm.
Dégg naa la Adja Ndak, jigéen ñëpp a jonge. Jigéen ñëpp a jonge. Waaye nag jonge day effort. Jonge dafa am effort boo ciy def pour sa jonge mën a feeñ. Waaye effort boobu yaa ngi koy yéene ki nga bëgg.
Ci lu wér.
Waaw.
Ci lu wér, parce que xam nga base bi yëpp mooy cofeel. Parce que bala ngay jonge da ngay gis ku la ko jaral, da ngay gis ko bëgg.
Dëgg la.
Da nga koy defal ku ko jar. Xam nga góor gi wax xaat nib kaani moom solo waaxoog taaturaay la yemale. Yenn saa yi loo def mu ne ça me dérange.
Waaw.
Fayal lii, génne lii, ubbil fële kii bi mel ni kaani. Bu nu toj def ci li moom wax ba pare metti.
Wallaay day metti.
Des hommes qui sont comme ça, ñoo xam ne ils sont invivables, kenn mun leen satisfaire.
Wallaay dëgg la.
Kooku jonge ci moom amul njariñ. Ba pare li ci war a def rek mooy am rigueur. Gis nga Njaga, bu weesu fulla ak fayda daal, boo ko defu sa sëb du neex. Parce que ki nga xam ne dafa bàyyi ñëpp ñëw bëgg si la, ni man diw mi laa bëgg, jaar ko ci yoon ba ñu may la ko ci farata Yàlla sunu moom, nga am kilifa mu fekk la nga mel ni nga war a mel, war nga am fayda yow tam, am ci wetam ak dund gu normal. Boo ma naree xañ jàmm man ma wuti jàmm bàyyi la fa. Nan waxante dëgg, gis nga yéene wax yëpp muñal, c'est vrai. Xam nga lan la ñuy muñ loo nit?
Lan la?
Ab sa ci ñaari gor yu ànd di ci sëy, muy kii kat am na tey suba amul. Ñun la muñal. Bëgg naa jaaroo, munuma koo am, ñun la muñal. Bëgg naa ab sër, munuma koo am, ñun la muñal.
Allo, waaw.
Dégg naa dëgg de.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi Sen TV ah.
Waaw, yaa ngi Sen TV.
Waaw, maa ngi leen di ziare yéen ñëpp, yéen plateau bi.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mais li ma yëkkati tey, man bëriwuma lu may wax sax ci ay antenne ak yooyu. Waaye xanaa pour sant sëñ boobu sant Seck di intervenir ci yéen.
Waaw.
Ndaxte dafa am lu ma profité ci moom loo xam ne lii, moom ñaan bu mu joxe woon la. Ci luy tax kër sedd, lu tax waa kër ga juboo. Mu fekkoon ma ci njàqare lu métte métti, waaye ba ma ko jëfewee, wax dëgg Yàlla ba léegi sant naa Yàlla.
Alhamdulilah.
Xam naa su ma amoon numéro am directement sax, du ñàkk dinaa fexe di jokkoo ak moom.
Dinañ ko fexee invité fii ci plateau bi incha allah.
Ndaxte bu mag ñëpp meloon ni moom, adduna bi dana baax. Xam nga Jibril Tafsir Ñaan daf ñu wax ne en Afrique, quand un vieillard meurt, c'est comme une
D'accord.
Bibliothèque
bibliothèque qui brûle.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Mais moom bokkul ci vieillard yi tax ñuy wax loolu. Moom li mu xam mu ngi koy partagé te uutu ci la dara lu dul ngërëmal sunu borom.
Laabir ci lool.
Ñu koy ñaanal mu yàgg bu baax a baax suñu biir.
Amin yaa rabbal alamin.
Allo?
Amin ma ni amin amin.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bu Mantulaay reprendre incha allah dinañ fi mës a invité Serigne Youssoufa Seck.
Xam nga njaga, sëy dafa am ci charte ñu ko teg. Mooy jàmmoo. Sëy yërmande la.
Dëgg la.
Ma wadd ak rawa raxma la, loolu dafa am loo xam ne yërmande la ak cofeel.
War ma Wallaay dëgg la.
Te nit soo ko bëggee war ko yërëm. Mais am na condition boo xam ne nit warul nangu ñu teg la ko ci.
Déedéet.
Danga koy lànk. Parce que dangaa am bakkan war a dund mu war a dund. Te gis nga njaga gu jigéen a ngi daj loo xam ne ci kër te mënatu la dem. Parce que soit ngay séntu noonu yaa ni woon du fa toog. Wala kane woon du ko yor.
Ñu bari nag loolu leen a rey si sëy.
Wala nga dugg ci
Billaay.
Wallaay ñu ngi dee ci sëy.
te gis nga loolu waru ci rey nit. Gis nga suñu laan mu ñëw loolu.
Waaw.
Loolu asgor su toll ci waroon a am te matalewul mbaa mu am ba xëy ñàkk, asgor war na ko mën a muñ. Mais xam nga li ma dul muñ loo mooy naqar ak i dóor ak i saaga ak i toroxal.
Ki saaga.
Loolu bokk ci lu ñuy sëyloo nit. Amul benn gor su baax su la naan dama ñu dóor la mun la muñal. Lislaam sant la ko. Ngor àddina bii ñuy nekk ci suñu diggante ñun ñuy an nekkante sant ñu la loolu. Dafa am loo xam ni mën nga ko nangu, waaye am na loo xam ni asgor koy bañal boppam.
Dëgg la.
Gis nga pesum kanam boroom rek a koy fajal boppam.
Dóorekat yi kat nanguwuñu ko dóor seen doom.
Yii waa mais dóore, mais gis nga dóore.
Man damaa waaru.
Dóore daal dafa am koo xam ne boo ko ne jàkk xool yaayam, xool papaam, xool nijaayam, doo ko dóor.
Doo ko dóor mukk. Loolu laa gëm.
Dóor man pour man am na fu mu tege.
Hey.
Parce que gis nga li tax kilifa am solo. Soo duggee ci loo xam da nga ko teg ci loxo ay kilifa yu mat kilifa, mu ñëw seet suñu mat ay kilifa, ñu jaarale ko fi nu war a jaar, ma may ko jabar, toog wax ko li ñu koy wax, yóbbu ko këram, bu saagaa bay noonu sax dootu ko defati.
Déedéet.
Moo tax nag kilifa amatul. Sëy bu la neex, yaa ma neex, gis naa la, bëgg naa la, ah sama papa waxu dara, kañ dem sama nijaay, waaw nga dem ci à côté ñu may ma la.
Ki ni fànga fi nekk.
Mais bu ëllëgee loo ci daj doo ko kalaamee.
Dëgg la.
Mais njaga nag jigéen war naa mën a bañ pour am bànneex, parce que ni nga war a terale sa jëkkër, bégal ko, noonu la la war a bégale.
Waaw, baax baax.
Parce que dañ naan jabar yàqal ba bu ëllëgee bu la gisatul góor dootul fees bëtam.
Wallaay dëgg la.
Bari na jigéen ñoo xam dara fëkku leen te daanu dajul suuf. Am l'argent ne fait pas le bonheur. Le matériel lu àddina bi deful bonheur.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Parce que bari na kuñ dugal ci château te mi ngi dee.
Moo ngi bëgg a dee.
Gis nga paradis liñ naan xaw ma nuñ koy expression bi dafa ma rëcc, mais am na ñoo xam ñi ngi leen dugal ci château nii, ñi ngi dee, ñu leen di suuli.
Du fi jeex.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Suba gunu xëyee dañuy fanaane jooy bi bir set.
Ba asamaan set.
Am na ñoo xam gisuñu seeni jëkkër.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dañu am néeg. Am na ñoo xam ne ils font ce qu'ils veulent ci seen biir kër te kenn du riposter. Parce que dafa jënd.
Waaw.
Te am na gor yoo xam ne kenn du leen jënd. Nit nag jar na taxaw seetlu xam yaay kan. Parce que jigéen bu amee valeur nga fekk ko fi ko war a fekk. Mu mer a mer nga jël ko, danga ko yor rek, man ko yor ci sutura ak teraanga, boo ko mënu nga bàyyi ko mu dem seet sa morom.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Te sa maam daan wax ku xamul li nga yor loo ko jaay jaral na ko.
Jar na ko. Wallaay dëgg la.
Ki xamagul lu mu mel loo ko jaay jaral na ko.
Loo ko jaayee jar na ko.
Jigéen daal du jombale boppam benn lal. Mais toroxtaange moom kenn muñ loowu ko. Kenn muñ loowul service corporel. Kenn muñ loowul ay kii verbal yi ñu lay jox.
Ñu lay jox wallaay.
Di la toroxal, di la humilier, amul ak yow jàmm ci am na ñoo xam ni amuñu jàmm même bu nekkee ñoom ñaar. Fu ko góor teg. Te bu génnee di waxtaan bu ne madame, ah madame mi ngi fa, ça va, elle va bien, nangam nangam diree, alors que madame a ngi dee.
Mu ngay dee.
Madame bu ko ci nangu nag, soo dee ñu suul la, sarax su bolo bu rëy lay def di jooy, encaissé sa jaxal ya, dem takki beneen jabar, say doom ñàkk. Mën naa muñ ko amul, mbaa ku tële, mbaa ko mën xoolal, man la bëgg a wax loolu, damaa bëgg a yëgal
Non, non, daa est-ce que takkul pour uuf ñu uuf ñu uuf xale yi rek?
Loolu mais Adja Ndak moom.
waaye man dama ko tontu. Duma ci sax wax.
Non, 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 parfois rek dafa nag, parfois ngeen def erreur. Parfois mu dem takk, parfois ji góor
Moo ku souffrir ba dee koy wut ko uuf doomam, soo bëggoon ko uuf doom yi kay njaga
Waaw.
góor ji jabaram faatu. Mais dafa toog nag naan wàng nag.
njaga njaga bu souffrir ba dee
De xale yi mënu leen a toggal, xale yi mënu leen a fóotal, xale yi mënu leen a nangam.
njaga ab sa
Yéen de Yàlla da leen a may.
Il faut mu am ku mu
même ab sa xaaral
Ñii
takk andi.
xoolal, dama ko bëgg a wax ne ko su fekkente ne moom dafa bëggoon ko uuf doomam,
Yàlla da leen a may.
Waaw.
ki leen jur ëmb leen 9 weer, sonn ci ñoom yor leen, moo ci gën
Kookoo gën a yey ci uuf ko.
Waaw, Yàlla jëlee na ko.
a yeeyoo.
Waaw.
Yàlla ba kat dogal boo dem fekk fa tànk borom, dogal boo dem fekk fa tànk borom, ku souffrir su jabar bu feebaree doo ko ne na nga def boppam dina métti toute la journée, doo ko ne lay métti jël nga garab, ah mais yow mbaa lu la sa kanam dafa changé, Loolu dal doo jël garab, defal lii, kañ dem hôpital, kañ def lii, dalal na xel.
Tànk borom. Kañ dem hôpital.
Masakat feebar wérulu jàngoro, waaye dalal na ma xel.
Dëgg la.
Waaye di ko romb triboor ba boor, xamoon ndax naan na garab. Mais kooku pour mu rëcc dem def échappatoire wala mu def lu bon daf ko yomb, parce que am na ay góor ñoo xamante ni ay kii la ñu doomi waa dëkk ba danoo neex laa mente man laa toppatoo. Waaye yow ni nga jongo maa nii nga ne ah ba yow bàyyi ma bu ma wax loolu, mu xam
Waaw.
Sa fu doom si rafet la.
ne jëkkër du ko apprécier. Mais une dame boo xam ne jëkkëram daf koy apprécier di ko toppatoo, boo ko apprécier du la wuyu,
Kooku gisul dara.
Dëgg la, walaay dëgg la.
boo ko apprécier du la wuyu.
Mais ndaak retour à l'envoyeur la. Gis nga góor ñi jàpp di fitnaal seen jabar yi, ñiy fitnaal seen jabar yi, ñoom ñëpp seen jabar yaa ngi dem di ami far ci ginnaaw, di leen naqaral, di dabu seen bànneex fam leen neexee.
Waa xool la loolu musiba
Lii laa la wax de.
Ah,
bamba kumba la loolu
Waaw, xam nga ñoom ñi ngi naqaral seen ay jabar, di jaay kilifteef, di dóor, di kurpañ, di génn di fëgg seen dënn.
waaw.
Bu ñu génnee seen jabar yi dem bégal seen bopp feneen.
ëpp naa def de,
Waaw, xam nga jigéen ñaa ngi koy def,
La ilaha illallah.
damay dem
Waaw, ñoo ngi koy def.
waruñu koo def, waruñu koo def, ndax dignité war naa tax yu bari doo ko def.
Waaw, waaye mais ñoo ngi am na ñu koy def.
Waaye góor gi fëgg dënnam, bu génnee yaakaar ni mooy kilifa ci biir kër gi, su tegee kaas kenn du ko déplacé, waaye bu génnee jabaram ñu déplacé ko.
La ilaha illallah.
Fekk moom ma ngay perte. Bu génnee di ngand ngand lu xale yu góor yi ca koñ ba ak jaaykatu këriñ yaag boutique yaa kenn ku ca nekk di ko xool bëtu yow doo dara.
ëpp naa def de,
Parce que bu génnee ñooñu dañuy gis ñay romb di dem ca jabaram.
Oh, dëgg la.
Yaakaar na ni ma nga mbugal jabaram, waaye jabaram a ngi koy mbugal. Nañu seetaat ànd yi, rafetal ko, ndax képp koo ni doo fi dunde, doo ma teree dund ba pare yow ngay dund, loolu mënul nekk.
mun la naa fi
Léegi ñoom loolu du ñu mayee baat ba pare dem takk beneen jabar.
Dañoo soxor.
Ah, noonu lañ tudd.
Waa noonu lañ tudd, dañoo soxor. Doo dem, duma dem, te bëy yi duñ dem.
Ok.
ndega am na góor ñoo xam ne bëgguñu gis ku bëgg, bu seen jabar bëggee rafet ni saj sa dañuy mer, mais yow fan nga jëm nii nga mel ni ku jëm kii
Noonu la ñuy dunde léegi ci kër yi. Sañse
Loolu nag iñaan la.
déedéet.
poudre bu bari bii mais
Waaw, loolu
Li xam nga ni
wàññi ko, waaye lii sa maquillage bi c'est trop di la wàññi.
lañ lay wax.
mais am na ñoo xam ne ñoo mën a maquillé wu nag.
Ah poudre de day saf, poudre daal njaga day saf rek maa nga bàyyi xaali moo na yooyu xaw a kaleer noonu nii noonu bàyyi noonu.
Am na jigéen ñoo xam ne të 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 të. Ah non non, fond de teint rek.
Xam nga jigéen
Fond de teint rek, laal ko nii
Xoolal kii de
Yàlla
rek dem.
njaga yaay daal ci biir kër gi, waaw laal éponge bi mu romb ko rek.
Ah, fond de teint rek, laal ko rek. Waaw, éponge rek mu romb nga dem sa yoon.
pour lan? Te Yàlla ni jigéen lu mu def baax na.
Waaye maquillé ba mel ni jabaru sa gaynde gi tamit jaaduwul de.
Waaw, bàyyi bàyyi, déedéet déedéet.
Dañ koy ëppal nag de.
Yow boo leen fi bàyyee, boo leen fi bàyyeeku.
Bilaay. Yenn saa yi nga gis kuy ngénte mu ñëw daa mel ni dañ koo dessin. Yenn saa yi nga gis ku ñuy ngénte wala kuy mariage mu ñëw solo nag ba ni jóg defe ni moo ci ne. Ab dessin rek la may jox.
Est-ce que moom fàttewul ni weeru koor la nekk?
Xam nga nag
Aywa, maa ngi ci.
waaw, mais wax dëgg la, gis nga nit ñi bul changer sa style.
Waaw kay, waxal waay, waxal waay, aywa ndaag waxal waay.
Gis nga ba pare boo ci dëkkee sax dootu rafet.
Ah bilaay wallaay, yenn saa yi nga gis
Non non
Il faut des fois nga libre.
ku maquillé wu man yooyu ni may soofee.
Xam nga quand tu es chez toi am na noo war a def, parce que dama la expliquer, gis nga ab sa ñun ñëpp
non non, ndaak ndaak, bul topp njaga, bul topp njaga ci yi muy
Non non
ay jigéen
def.
ah déedéet.
lañu, ñun ñëpp ay jigéen lañu, mais pour ñu dimbalante sama classe gi bëgg nga xaali moo na tout le temps da ngay dem ba des fois sax day bëgg a gis kanam ak naturel da koy nam, parce que am na ñoo xam bu yeewoo ci lal bi li ñuy njëkk a def mooy dolli poudre bi, pot bi 5 fan lay def maa weer kay suur mu jeex.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Waaw. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne boo leen fekkee seen da nga leen di jaawale.
Déedéet, xam nga ñiy def loolu yow.
Ah
Ma ne salon bii rek yenn saa yi nga fekk fi koo xam ne bala nga koo nuyu da nga koy xoolaat. Ah yow la diw biti laa la. Ah yow xàmmeewu ma la parce que maquillé wul.
Ah béti moom béti tubaarkàlla laaw la ci sama doom jooju.
ah biti dafa jonga ba xale biti rek, macha allah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Xam nga ñooñu di koy def mooy ñi nga xamante ni maanaam dañoo gayndeek ay yooyu yu kenn xamul, gëmuñu seen bopp. Gis nga jigéen li ngay njëkk a def mooy gëm sa bopp ba fu ne nga mëne fa.
Dëgg la.
Ah ponim prix mel ni man nag foog nuy puudaru
Tey jii déedéet, waaw suñu saar gi, waaye bala ngaa xàmmee jigéen piir.
ponim prix. Ah waaye ab sana bàyyi ma ponim prix kay foog nuy taaxul ba taay ko ca ba mu
Ah taax waaw waaw tay tay ñoom dañu ko ciy tay comme peinture.
Njaga njaga ndeysaan, Yàlla na fi dëj dëj, Yàlla na fi gëj. Waaye bu ca jigéen ña demee rek nga xàmmee ndaanaan yi ak ñi dul ndaanaan.
Waaw léegi dañ koy masque ak verre yu rëy.
Wallaay ci nga koy xamee.
Kaalawu ko nag ba nga xam ne verre yi kay feeñ. Dañoo muus de jigéen ñi.
commence sama kalaas
Non dañoo muus. Duñu xam nga xam nañ sañu ñoo maquillé ci ngénte.
Waaye nag
Dañuy muuru cuun.
ci dëj
Sol xoolal ci dëj. Sañu ñoo maquillé wu.
te masque yi réglé na lu bari nag.
Léegi xoolal dañuy muuru kolu, dañuy kolu takk verre yu rëy.
sama kalaas
Verre rek ngay seen. Verre yi képp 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 ngay seen. Ah ñoom daal ñoom it ku wax bii wax bee de.
Waaye nag, waaye bu nit doon may boppam kenn du ñàkk dara nag njaga. Taar moom, taar moom, taar moom Yàllaa koy maye.
Ah ngeen nga gëm nag ni la Yàlla mayee. Waaw.
Waaye jigéen lu mu def ba yokku taaram Yàlla nangu na ko, ndax jigéen du góor de. Bu fekkonte ne ñun ak yéen a yem ci biir kër gi, doo leen ñu soxla, duñ leen soxla. Kon jigéen dafa am loo xamante ne da koo war a yokk ci biir këram, xaw a xajam, xaw a defaru ba nga xamante ni déedéet dëkk bi dafa doy waar, make-up yi dafa doy waar.
jigéen de war na xajam def puudar, waaye bu fekkee ci biir kër gi la nag Adja Absa jarul faaru.
Góor ñi dañuy génn nekk ci seeni oto liggéey yi ba wàcc, Di romb lu ne mu leen di jommal.
Waaw.
Boo agsee sa kër war nga faa fekk lu mel noonu.
Waaw, loolu moom farata
D'accord naa, farata la loolu, farata
Dëggam déet.
Loolu d'accord nañu,
la.
Ah waaw, mi ngi noonu nag.
loolu d'accord nañu bi.
Loolu du sunna, farata la.
Loolu dama koy loolu chaque fois dama koy yóbbante sama classe gi.
Ñi nga xam ne seen bët dafa weex.
Waaw, loolu sunna.
Waaye ne ci kër gi sol t-shirt bu weex, def seen wax, maa nga def seen bu du des ne après na bu yàgg bu fi nekkoon.
Ñii seen bët dafa weex. Waaw.
Yooyu yëpp dafa jar dindi sol baa di loolu daal dafa
Wala sol baa ci biir kër gi, sol baa rek ci biir kër gi, weng weng.
Waaw, mooy
jekkul.
Ana togg ak sol baa di weng wengi.
tenue aawo yi, tenue aawo yi rek
Man da yooyu daal
Ah.
yi ñuy def noonu.
xam nga man sax daal sama aawo yi xam nga suñu xarit lañu.
Waaw.
Ndax bu du woon ñoom ñun doon am place.
Man ma génn ci gaam boobu.
Sama classe gi ñaare gi bu du woon aawo yi ñun duñu am place wala
Waaw. Waaw waaw waaw.
Man dama génn ci gaam boobu.
duñu teel a ñëw. Waaye je veux dire que lii nga xam ne ah Njaga de am na lu mu nar.
Yow kay noppi rek. Noppi rek.
Jigéen daal
Maa ngi xalaat sax jox la suukar koor nijaay. Coow li jeex. Loolu sax nekk na sama xel fi mu ne.
ab sama yotu la wax ab sa loom la. Ay Njaga Yàlla na sama àqara Mbaytu Juuf nee na
Waaw, parce que ndaa Adja Ndaag mi daa baax de. Te ginnaaw ba ndang maa ngi xalaat jox la suukaru koor nijaay.
Te nag
Nijaay, sama numéro téléphone moo ngi noonu.
sama rakk jële Mbaytu Juuf nee na ma del jege ab Njaga ndax day yëngu. Te yu mel nii ci weer dafa yëngu, dafa yëngu, tey dafa yëngu.
day yëngu.
Ndax li ma def ba ma ñëw ci fii toog moo tax ma xam dafa yëngu.
Xam nga ndaak lu tax nga xam dafa yëngu? Ngay sama mag di sama xarit. Mu bëgg a ruube fi mu nekk nii ba bu nu rombantee felante ci escalier yi, duma ko nangu.
Loolu mënta ne, loolu kenn mënu ko.
Duma ko nangu.
Loolu kenn mënu ko ndax man duma ko nangu.
Te xam nga cas bii ñuy traité tey góor a ko def.
Dëgg la.
Waaw waaw.
Tey xam nga mi ngi toog ci suñu diggante di góor bëgg a defaat yeneen cas.
Mais nag jigéen am na ci responsabilité.
Jigéen am na ci responsabilité.
Xam nga war responsabilité la ci jigéen am. Yenn saa yi ñu may la koo bëggul. Waaye bu ni bul def yàcc ne yasar. Yenn saa yi ñu may la koo bëggul, moom mu am cofeel ci yow. Te sëy bi tàmbali na. Bu la wóoree ni sëy bi du gaaw a deñ. Maanaam bul mel ni góor yow it rek. Bañ a defaru, bañ a solu, bañ a nangam. Xam nga fu muy mujjee? Mooy cofeelu ko góor ki day daal di dindeeku ci yow. Xam nga lu fay des? Defantee fay def.
Dëgg la.
Njaga ki la bëgg sax ba bëgg la bay bëgg a dee dem takk la indi. Su ma ko xëyee del upp mi ngi mel ni furna boy boy del activé.
Waaw.
Boo activé wu duma ko bëgg.
Mooy li ma la wax rek.
Foo ngay beesal yor say feem di pare
Waaw.
Waaw waaw. Aha.
Mun cee ñàkk.
di teel a sangu tocca mi sab yeel sol caraxu set sol lu simple sax rek parce que ku ne li nga am ngay demee marché.
Aha. Am na ku nekk ci ligne bi.
Billaay.
Ñu jël ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Acca ñu dem. Nga ni?
Mais waaw, mais
Defaru, defar sa bopp, fonk sa bopp. Bu ràppee bu ko bàyyi ba mel ni sama yos nga xam day dem ba li taxaloo dootu mën a fireeku. Yooyu yëpp xale yi dañ ko war a dindi.
Dëgg la.
Defaru ba jekk, sangu ba set, léttu ay maab sax di nga ko def mu jekk. Maasale sa kanam pour dem talk bu weex bi ku ko di woo def tuuti crayon ci suuf di nga mën a tocc mi ko dem waxtaan ak sa nijaay.
Walaay dëgg la.
Bu ñëwee fekk la fi nga nekk une femme bien koo xam ne que kii am na plaisir xool la parce que yow mi jigéen sax war nga naw sa bopp balaa la sa jëkkër di naw.
Walaay dëgg la.
Te xam nga loolu lu muy jur?
Lu muy jur?
Defaru googu ngay defaru toog mu lay gis xam ni yow ku farlu ci sa bopp nga.
Fekk pot correct nga.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Duñ la bàyyi.
Waaw.
Dañuy xam ni kii buñ koy bàyyi muy am keneen ku ma gën.
Walaay dëgg la.
Duñ la mës a bàyyi. Dañ lay téye téeméeri loxo. Mais buñ la fekkee rek nga bàyyeeku mel naka su dul noonu, duñ la jéem a nàndal sax.
Ah ah
Ba pare
Dañ naan sama dof bi.
waaw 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 waaw.
fonk kër gi. Nañ bàyyi xottu pot yeeg bitéel yi yeeg carax yi dàll yi taxawaalu ci ëtt bi.
Waaw, dañ naan sama dof bi.
Jigéen day teel a yow bale fa bee rek.
Merci beaucoup.
Boyalu àndam def ca benn gowe kese sax bu amul dara jënde ko ca marché ba mbuusum 100 francs
Waaye xaar ba am gan di daw di defaru.
Di daw di daw.
def ko ca.
Waaw.
Yooyu dañ ko war a jël devant seet seen toilette yi ci biti, xool seen bagage yi jëkkër yi toppatoo leen.
Mais gis nga
Sama classe gi nga xam ne bu ñu demee fii tey bu ngoon ñu dem feetal nañu papa, yooyu dafa garaaw de.
Dafa garaaw de. Ah.
Surtout koo xam dafa gaaw a baraaka dem Thiès
Gis boppam.
tey ngaa
Waaw.
wala mu dem fee côté bi.
jéem a taal, waaw.
Ah.
Mais gis nga njaga cas bu précis bi ñuy wax tamit, xale bu jigéen bi mere naa ko torop.
Waaw. Lu tax?
Am jëkkër am far dafa rafetul ci suñu der. Xam nga jigéen foo toll rek, benn jigéen rek fu mu toll nay defar toogaayam.
Dëgg la.
Ndax exemple la. Waaye benn jigéen tey buñ ko waxtaanee waxtaanee nañ téeméeri jigéen.
Dëgg la.
Da ngay am kersa bu jigéen dee def yenn yi. Man nag man dama far ak jigéen yi ba nga xamante ni bu ma gisee ñaawteef ci ñoom damay rus. Am jëkkër am far, loolu kenn du ko cautionné ci àddina.
Yooyu de xewen nañ ko.
Te
Waaw, non, kenn du ko cautionné nag, nekkul lu rafet nag.
Xewen nañ ko.
Nit day diñ nag.
Surtout nga toog, surtout ngay toog sa wetu yaay di woote téléphone ah.
Absa jigéen su ko leeree ni lu mu def dans sa vie un jour histoire dina ko rattraper.
Wallaay.
Nga bàyyi ko xel.
Bu baax.
Tôt ou tard l'histoire te rattrapera. Am na loo xam ne ji ci góor sax jigu ci jigéen.
Dalay dëgg la.
Déedéet. Du benn sax.
Kon ku yeb bàyyi ko xel.
Ku yebbuy bàyyi ko xel, li ñu mayoon ci waxtu jeex na tàkk. Adja, ma bàyyi la nga tàggatoo, di la jaajëfal bu baax a baax.
Xanaa kontaan rek nag di wax ni dama am ay sponsor ci weeru koor gi.
Yow mii.
Waa ay sponsor yoo xam ni Absa Dieng mii la ñu sponsorisé. Ma leen di gërëm yéen ñëpp, mënuma leen a lim. Macha allah, laaw la cat, Yàlla na yokk. Yéen a gën ci man. Maa ngi leen di wax jërëjëf. Ah,
Sponsor yi nag bu ñu partagé wul, yow nga def division par trois wala par quatre.
Samba Suuna Coro Ndumbaan bi sama waa ji.
Partagé. Bu ñu partagé wul ñoom, bu ñu jàngul aaya partagé, yow nga def aaya division, di diviser par.
Kenn du yow Adja Tutaan Jaak.
Par 4 wala par 3, acca demal.
Njaga, delloo naa la kàddu gi.
Acca, walaay walaay.
Billaay Njaga, jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëf waay MD waay. Adja Ndaak, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa, may tàggatoo ci wax ni àdduna daal yàggul.
Dëgg la.
Ndax ki ngay nekkal kenn di kaf di ree, di ànd di wétali konte. Sama borom xëy jël ko te xamoo kañ la.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan Yàlla daal, yal na ab soriyo.
Amiin.
Yal na Yàlla yërëm Ajaratu Fatou Thioro Mbaye ak néewu jullit yépp yi ko jiitu ba sax. Di ko masawu alsaan, xam ni nit daal boo àndee ak sa mbokk def lu baax baax.
Walaay dëgg la.
Soo àndee ak jàmbur def lu baax baax.
Walaay walaay.
Waaye li am solo mooy nañu am habitude di taxawu nit ñi balaa ñuy faatu ñu leen di taxawu. Parce que tey jii tabarkàlla ma du Yàlla maa jigéen amul gàcce. Fonk na ndeyam, yiir na ko, teral na ko, jàppale na ko, ànd naa ak moom ci wéttal. Ba sama borom ñëw ak dogalam, xam ne bu doon faj rek wala taxaw du fi jóg. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla di ko jaale képp koo xam ne xam nga ko. Ñoom Seynabou Tall, ñoom day ami Tall, tabarkàlla bàjjan Anta Sey, tabarkàlla ñu baax ñi mu am ñëpp te mënuma leen lim.
Tabarakallah.
Maa ngi ñaan Yàlla daal suuf sedd ci kawam. Te Yàlla fay leen seen taxawaay ci barke Yonent bi.
Adja Ndaak, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal do Yàlla dolli sa sutura, yokk sa xam-xam. Adja Absa, maa ngi la koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla dolli sa sutura yow it bu wéer wéer wéer, te may leen xaalis bu bare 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 bare. Madame Diarra, commissaire mooy soxna commissaire Diarra, moo nga retraité moom commissaire Diarra ca Ndar. Soxna madame Diarra day seetaan émission bi, nee fu 11h jotee ak télé bu ñu mën a jàpp mun dem leen jàppee ñoom Adja Ndaak. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay nuyu bu baax madame Diarra, di la ziar bu baax a baax.
Bu baax ña dama dajeeg benn femme ci oto. May fay, mun ma bàyyi ma fayal la. Affaire bi marqué ma te xamuma, te xam nga baadolo du teral ku ma xamul.
Déedéet.
Fatima Jalla tudd. Jatu couleur Toro de Samba Gari Jama, maa ngi lay nuyu. Soo déggee wax bi rek yow yaa ko moom, sama xarit, sama soppi, ku ma defal geste bu am solo. Parce que nit xam la teral la sax yomb na.
Yomb na.
Mais xamoo ni teral ko loolu moo jafe.
Jigéen ñi dañoo solidaire.
Ku ma xamul loolu.
Jigéen ñi dañu solidaire.
Wallaay dëgg la. Ni ñuy def rek moom mooy.